Dali nag jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo. Yéenekaay gii nga xam ne nag moom mooy Réew Mi Quotidien, moom dafa daal di xëy wax ci naqar wi nga xam ne askanu Sénégal daan nañu koy amee démb. Dafa mel ni Sénégal yi dañoo nekk ci dëj ndax Ballon d'Or 2019 bi nga xam ne daan nañuy beddi Sadio Mané jox ko Lionel Messi. Loole nag ñu bari ci biir réew mi ak bitim réew ñi seen xel màcc sax jëm ci wàllum football, jàpp nañ ne ak parparloo ak mbirum caaxaan dëgg moom moo ca daal di am. Yéenekaay gi di Stades mu ñu xamal ñu Lionel Messi moom moo jël Ballon d'Or 2019 bi nag, mu nekk juróom benneelu yoon boo xam ne mu ngi koy jël. Van Dijk moom daal di say topp ak ki nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo ak Sadio Mané mi nga xam ne moo jël ñeenteelu place ba. Ba tey ci biir journal bi, lu jëm ci mbirum Ballon d'Or boobu, Habib Beye, ancien international sénégalais, moom nag mer ba futu, jàpp ne mbir mi ay caaxaan la, scandale, tappale dëgg la. Maanaam fan la ñu teg Sadio Mané ñu koy jox ñeenteelu place bi? Loolee ci boppam football wane wu ko, waaye nag xam nañu lu tax li mu nekk ab africain moo tax Sadio Mané jël quatrième. En tout cas mer mi ci biir réew mi yaatu na lool ak ci bitim réew. Laas yéene kaay mu ñu xamal naan ñu mbetteel dëgg la askanu Sénégal am ci Sadio Mané mi nga xam ne joxuñu ko Ballon d'Or 2019, te moo ne day mérito na ko loola. Van Dijk mi nga xam ne nag moo jël deuxième topp ci Lionel Messi, moom la mu xamle nee na at mii di ñëw njort na ne Sadio Mané dina jël Ballon d'Or. Patrick Mboma, ancien international camerounais, moom Mboma la mu xamle nee na Afrique ci boppam ñoo am mbégte ak kontante ci ki nga xam ne mooy Sadio Mané. Njiitu réew mi di président Macky Sall moom nag daal nay fësal kontaanteem ji nga xam ne am na ko ci Sadio Mané, daal na koy félicité ci turu Sénégal yi yëpp. Yaya Touré di football kat bu mag ca Côte d'Ivoire, moom nag la mu xamle nee na daal jaaxle ci boppam la def ci Sadio Mané mi nga xam ne joxuñu ko Ballon d'Or 2019. Maanaam nag africain bi lan la war a def ngir nag daal di gagné? Loolee ab laaj la boo xam ne Yaya Touré moo ko laaj. Nwankwo Kanu moom nag ab football kat bu mag la woon ci Nigéria, moom nee na mbir mi c'est incompréhensible, maanaam li kenn munu koo xam, kenn du komp, maanaam fan la ñu teg ba ñu jox Sadio Mané Ballon d'Or 2019. Loolee Kanu ci boppam mbir mi daf koo daal di jaaxala. Yéen kaay gi du Source a ñu fekk fa Claude Leroy, moom la mu xamle nee na amul dara dara luy firnde la wala luy justifier que ne Sadio Mané ñeenteelu place bi la war a jël. Moom li mu jàpp mooy Sadio Mané ci boppam daf ko daal di mérito. Yéen kaay gi di Sud Quotidien daal di bàyyi mbirum football bi, wax ci mbirum drogue bi nga xam ne mooy jaaba jonge ci réew mi. Yéen kaay gi nee na en tout cas fi nga xam ne mooy Tambacounda, mën nañoo jàpp ne mooy xol bi nga xamante ne fa la drogue bi di jebbee, ndax Tamba la ko waral mooy dafa frontière ak ñi nga xam ne nag ñooy waa Gambie ak Mali. Ba pare biir Tamba dafa bëri ay yoon yoo xamante ni oto munu faa jaara, moto rek moo fay jaar. Ba tax ñu bari nag dañoo jàpp ne daal ngir xeex wàllum drogue fi nga xam ne mooy Tamba lu jafe la. Yéen kaay gi de la Turbine daal di wax ci rapport ARMP. En tout cas rapport 2017 bi bëri na ay njombe, bëri na ay giraawaali. Njiitu réew mi di président Macky Sall moom nag daan nay dànkaafu, nee na képp koo xamante ni def nga ci ay looxoor na nga jël say responsabilité. Yéen kaay gii di Réew mi Quotidien mu ñu xamal lan ñu en tout cas kon kii njëkk a jël ay responsabilité ma mooy Abdoulaye Timbo, maire bu Pikine. Moom Abdoulaye Timbo, rapport ARMP bi wane na def na ay njaaxum yu bare bare bari yoo xam ne kenn mënu koo wax. Yéen kaay gii di L'Observateur mu daal di dikk nag ci li nga xamante ni mooy facture courant yu cher yi. Facture yu cher na, moo tax askan wi jamono ji mer nañ ba maara day taali, ndax ñenn ci askanu Sénégal nee nañu dañu doon fay 74 000, léegi nag seeni facture dem na ci 224 000 francs, maanaam li ñu doon fay dafa ñettate. Am na koo xam ne moom nee na 20 000 la doon fay, léegi nag ma ngi fay 41 000. En tout cas lii nag métti na askanu Sénégal, te nag li nga xam ne moo am ci yokku courant bi lépp Sénégal yi xamuñu ko. Jàngalekat yi waa CUSEMS ñoom nag mer nañu ba futu, ndax nee nañu état bu Sénégal da leen a wax lu dul dëgg. Nguur gi moo leen waxoon na leen seeni indemnité balay weeru novembre di jeex danañu leen ko fay, te ba léegi ni France dali xëddeen. Moo tax tey ak suba dañuy banque seeni loxo. Serigne Mbaye Thiam mi ñu dénk wàllum ndox mi moom nag daal di nay wax waa SDE lu leera lu mel ni midi, nee na leen 15 % yi nga xam ne moom ngeen di sàkku ci contrat bi ñu jox waa Suez, loolu moom bay boo ngeen xam ne mënul nekk tey, mënul nekk ëllëg. 10 % daal bu ngeen ko soxlaa danañu leen ko daal di jox. Yéen kaay gii di Laas ñu fekk fa ñi nga xam ne ñooy baykat yi. Baykat yi ñoom tim dañoo mer ba futu, nee nañu état bu Sénégal 210 francs la bëggee jëndee seen gerte. Ñoom nee nañu jaayewuñu seen gerte 210 francs. Lan moo tax ñuy bay ba pare di ci perte 210 francs? Ñoom nee nañu duñu ko jaayee tey, duñu ko jaayee ëllëg, balay caaga sax ñu dem nag jaay seen gerte ñi nga xam ne ñooy chinois yi. Yéen kaay gii di Réew mi Quotidien ak L'Observateur ak L'As ak Vox Populi mu ñu xamal ni Guy Marius Sagna mi nga xam ne moom lañ jàppoon ba muy marche sa buntu palais ba mook ak i ñoñam.
Ñoom Babacar Diop, niki démb dañoo am retour de parquet. Tey jii la ñuy janoowaat ak procureur. Waaye nag soo muytulee, Guy Marius Sagna sa kaso ba la jëm, ndax nag li nga xamante ni moom lañ lal ci am ndoddam maanaam daal dinay diis loola. Waaye nag li jaaxal ñëpp mooy buntu palais ba amoon na ay militant APR yoo xam ne ñoo fa doon marche, waaye nag ñoom dara fekku leen sa. Kon nag lan moo tax Guy Marius Sagna daal di marche, ñu bëgg a jël ay daan li ko lal ci ak ndoddam? Société civile bi ñoom nag jamono ji ñoo ngi dànkaafu di sàkku ñu daal di koy bàyyi, lu mooy loolu rek danañu amal ab marche.